Exidex na nga fexe ba bul ma tudd, ah, bul tudd sama tur. Voilà, nañu enchaîner rek.
Amis téléspectateurs.
Waaw.
Tey mbaam sëf laa leen indil.
Ok.
Mbaam sëf nag, Maymuna.
Bul tudd Maymuna.
Mbaam sëf nag, Bijou.
Non, waxal ak waa Sénégal te bu ñu tudd.
Mbaam sëf nag, waa Sénégal.
Waaw.
Alors Pape Cheikh, tey li leen andil, da leen andil mbaam sëf muy benn animal bi nga xamante ne. Voilà.
Moyen de transport.
Voilà, moyen de transport la ci ñenn ñi, ci ñeneen ñi da leen jàppale ci tool yi, ci ñeneen ñi daf leen jàppale pour par exemple ñuy dem par exemple root teen. Parce que am na teen yoo xamante ne dañuy kii yu mag lay am comme genre paan. Dañuy takk fiilu pôle bi ci kii bi, ci mbaam sëf bi, dàq mbaam bi, mbaam bi dem. Kii bi yéeg, ñu tuur après. Waa Mu ñëwaat.
Ah, mu ñëwaat, ndeysaan.
Donc mbaam sëf.
Kon mbaam a bëri njëriñ.
Mbaam a bëri njëriñ. Balaa ngeen ci xam dara, ñu seetaan reportage bi, daal di dellu si, ngeen soog a xam luy mbaam sëf.
C'est parti. Day soxla may mbaam dëgg-dëgg.
Ah, soxla ma mbaam.
Mbaam.
Yow gisoo sa mbaam bi la doon wutal mbaam sëf moomu. 75 000 ngi ci bopp bi.
Ah.
Mbaam sëf moomu 75 000 ngi ci bopp bi.
Nañ ma ko jëndalee xar rek. Mais mbaam dafa pratique quoi, c'est-à-dire actuellement am na ñu nekk ci àll yi du ñu seetaan, am na ñu nekk Casamance, am na ñu nekk Diourbel, am na ñu nekk yu sori ah.
Bisu da ngay ñëw.
Non, damay laaj.
Waa, dikkal.
Parce que dañuy wax que mbaam bu jigéen boo ko gisee mu am doom da ngay riche, mais apparemment soo ko takkee même pour mu am doom, avant muy am doom da ngay nelaw, bu bëggul nga gis ko.
Kon na tey nga dee, loolu da xaw ma ko woon guleet.
Il paraît ah.
Ah, ci ab àll yow.
Google jalis na ma.
Google wiki wiki.
Wiki.
Alors donc Pape Cheikh, donc ñu gis mbaam vraiment li nga xamante ne moom mooy li muy andi. Ba noppi métier bi. Sàmm dafa nekk métier bu métti parce que da ngay gis kii tabax na ci kër ci métier bi muy def. Takk na ci jabar, am na ci doom, te moom la yore ba léegi li nga xamante ne moom mooy njabootam ci li muy def. Loolu lu koy firndeel rek, li ñu ci bëgg wane mooy lu doomu aadama di def bu dëggoo, Yàlla dala ci jàppale. Xam nga lenn moo gën a lenn moo lenn du mën a sax bon. Mais lenn moo gën a xaw a doy waar moo di def métier boo xamante ne was woo ci àq. Loo doo ci am dara. Wa ilaay boo ci am xëy na tuuti ngay am wërsëg ba taxaw. Bu boobaa nag ngay sikkin ñi fekk nu ñoom yow yaa dëgguwul. Donc métier Sénégal dañu sasoo ba noppi di def métier depuis les temps. Xool sàmm ba léegi mi ngi fi. Tey xoolal ma suñu yaay ji tey li muy def te métier la. Nit ñeen koy commandé. Am nañ ci ñu bëri, donc luñ ci jub toujours waa Bijou.
Li muy sàmm dëgër na bopp de, nan lay def ak ñoom pour ñuy avancer? Parce que mbaam parfois di nga gis nit di koy dóor si àll bi booy voyage.
Waaw.
Day taxaw fi mu taxaw mel ni ku sentirul liñ koy def.
Waaw, xam nga mbaam.
Mbaam dafa dëgër bopp de.
Xam nga kii fan lay tàmbalee? Xam nga sàmm bi fan lay jógee? Xam ngeen mba kii sàmm ni fan lay jógee?
Fan?
Jurbel lay jógee. Dox ba Casamance.
Mbaam bi.
Dox.
Waaw, mook mbaam yi. Jurbel lay jógee dox ba Casamance mook mbaam yi pour jaayi ko foofu. Benn mbaam 75 000, 70 000, ah 60 000. Donc nañu gis ne bu demee dàq 15 mbaam wala 12 mbaam, dàq dem Casamance jaay mbaam yi, dellu siwaat, jëlaat mbaam Jurbel dem. Donc kooku trajet bu lay def pendant des années. Donc nga waaw.
Man lu ma bëggoon laaj moom mooy yar mbaam yi ñuy jur parce que man.
Moom moo leen yar, géttu mbaam la am.
Mais Parce que est-ce que comme xar nu muy gaawee jur ak yooyu, est-ce que mbaam noonu la gaawee jur?
xam ni ñuy yemee waaw. Waaw, xam nga mbaam at xar dañu wute.
Ok.
Waaw, parce que xar boo koy xool mooy ëpp li muy jur.
Ok.
Ah donc mbaam sëf nag bariwul li muy jur. Parce que ñoom bariwuñu, mbaam sëf bariwul.
Bariwul.
Xar moo gën a bari. Donc léegi pour ñu ñëwaat toujours ci mbaam sëf bi, ah donc ñuy wane Pape Cheikh ne njëriñu mbaam du rek jël saret teg ci kawam. Mbaam li muy def, li lépp lu fas di def, mbaam mën na ko def. Mbaam day daw. Am na course mbaam. Course mbaam am na. Saret mbaam am na. Mbaam day mi ngi ci tool yi. Mbaam mi ngi ci teen yi. Mbaam a ngi ci kër yi. Donc mbaam lépp luy fas di def, mbaam mën na ko def. Te attention, mbaam kattan kese la. Mbaam mën na jël 10 nit. Du jéng.
Yow de tey dafa mel ni mbaamolog nga.
Boo demee ci àll, boo demee ci dëkku naar yi, ñu war a def yëg ci montagne yi.
Mbaam la ñuy yéeg.
Fas du dem parce que fas dafa njool. Mbaam la ñuy jël parce que centre de gravité am dafa gàtt. Donc moom buy yéeg mënta daanu.
Ma yokkal la si soo demee Touba sama dëkk, sareetu mbaam la ngay yéeg.
Ok, am na sax ñaari, am na saretu ñaari mbaam. Am na saret yoo xam ne ñaari mbaam lay jël. Donc mbaam sëf daf dañ ñi dañ ko xamee ci di ko dóor muy daw. Déedéet. Mbaam ali rek mën na ko yóbbu.
Dëgg la.
Dafa fekk mbaam dafa nekk koo xamante ni dafa maanaam bu santiriwul ne warul daw.
Fa dëgër bopp.
Xanaa nga yenu ko de.
Fa dëgër bopp.
Ës na. Waaye Waaw, bu lekk ba suur, naan ba màndi, loo ko bëgg dana ko def.
Mu def ko.
Mbaam moom day wéy xelam.
Jërëjëf, ñu leen di fàttali suñu invité bi mbaamologue la, xam-xamam màcc na ci yëfi mbaam ah. Voilà, en tout cas, juste pour montrer que TFM, xam nga, mooy miroir du Sénégal. Donc lépp loo xamante ni soxal na Sénégal, on en parle. Donc moyen de transport la et puis dafay jàppale doomu aadama ci liggéey bu bëri. Ah, boo demee ci yenn tool yi itam, da ngeen di gis ni mbaam yi amee njëriñ. Dëkk yu bëri, mbaam dafa am njëriñ bu baax a baax a baax a baax. Donc tey loolu moo taxoon ex proposé ñu ko comme bon plan. Donc si vous êtes dans les régions, n'hésitez surtout pas ngeen di jël sareetu mbaam, ah, parce que gaaw na et puis c'est pas cher. 10 dërëm wala 20 mën nga jógee diwaan dem ci diwaan. Alors peut-être une question un peu bizarre. Est-ce que dañu koy lekk yàppam?
Mbaam dañ koy lekk.
Ok, mbaam bi ah.
Waaw, waaye xam nga tey dafa am, waaw, damay ñëw foofu. Bu fekkee charia dafa ñëw, dañ dem ci li diine.
Dagan na.
Diine du dagan lu am bañu kanam ni ñu koy lekk.
Ah.
Donc wàllu boobu daganu.
Ah, xar am na bañu kanam.
Xar amul Bañu kanam.
Loola la, non, bu ñee la bañu kanam ci kaw nii laa la wax, ci kaw.
Xar am na bañ ci kaw.
Non, amu ko.
Loolu.
Ah, xool leen xar.
Ok.
Wàññil bañ.
Xar ci suuf la, xar ci suuf lay fooxee.
Dinaa ko xool. Loolu dinaa
Xam dafa am war a réew dëgëj ak sell. Waaw, dafa am léegi yi nga xamante ne ci mala yi li am fii du ñu ko lekk.
Lapin nag.
Li am bëñu kaw fii. doo ko lekk.
Lapin am na bañu kaw, dañ koy lekk.
Waaw, baax na.
Loolu.
Baax Merci ex.
Mais am ñuy lekk fas.
Kon tey bon plan bi c'était sareetu mbaam.
Mbaamu sëf.
Voilà, on en profite pour def clin d'œil. Saa yi ma la déggee nga wax, sama xel day dem ci DJ Edouard.
Ndeysaan, sama xarit.
Ouais.